Sama gars yi, yéen ci jàmm. Mais gis ngeen lii, yéen a gis sax yi di ci jën bi. Jën bi damaa ko jënd léegi di ko lekk. Ay sax la moom fees dell dell dell. Xool leen, gis ngeen sax yi, xool leen bu baax, gis ngeen sax yi. Ah, réew mi de léegi wóoratul moom. Lii, xool leen sax yi.
Di luux luux bëri bay bëgg a dee.
Xoolal sax yi.
Man xam naa jot naa lekkaale.
Ma ne tey laa bàyyi àdduna yow.
Leer nañ nga lii la. Subhanallah. Gars yi, gis ngeen de, Sénégal maam da ngay jënd añ, ku dul xool li ngay lekk moom yaa ngi ci erreur. Jënd yaasa bu rafet, nekkate yaasa bi yëpp ay sax moo ci ne, jën yi. Barke Seydina Muhammad, xam nga lii dunduñu. Xoolal, xoolal lii rek. Xoolal lii booy, lii booy, lii dafa garaaw.
Léegi naa bëgg a xaalis dem jàpp ci rek.
Xoolal lee rek, xoolal lii rek, lii yëpp ay sax la, ci jën yi la nekk, ci jën yi la àndal. Barke Seydina.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Fan yi passé dañu doon wax ci mbiru lekk yàpp xaj. Ñu gis ay nit yore yàpp xaj wala yàpp muus di ko jaay. Xam nga Sénégal ñun dinañu lekk lu ne te dinañu def lu ne. Xam ngeen lu tax? Ñun Sénégal amuñu contrôle. Sénégal amul contrôle. Contrôle ci wàllu lu ñuy lekkee, contrôle ci wàllu lu ñuy dundee, amuñu contrôle ci dara. Sénégal amul contrôle balance, amul contrôle yàpp, amul contrôle restaurant, amul contrôle jaaykat ci mbedd yi, amul contrôle ci dara. Loolu moo tax ñun réew mi dina naqaree defar lool. Réew mi dina naqaree defar lool, ndax ñun su fekkee ñun citoyen sénégalais yi ñun ñoo jëlul suñu responsabilité ngir suñu réew baax, ñu ngi xaar lépp nguur def ko, wala ñu ngi xaar lépp loo xamante ne ni gendarme wala police tegu ci botam, ñun duñu ci alerter. Nit soo demee ci boutique daal di jënd dara, nga xam ne li nga jënd nii dafa périmé, wala li nga jënd nii dafa manqué poids, wala da nga jënd baaxul, da ngay signaler. Dañuy am ay numéro yoo xamante ne da nga siy woote, nga ne dem naa si boutique sangam, jënd naa lii, fekk naa lii poids bi dafa manqué, wala fekk naa lii dafa périmé, wala fekk naa lii baaxul. Kazalik jaaykatu restaurant yi, soo jëndee dara si restaurant nga xam ne lii baaxul, bi nga defee sa vidéo ba pare da ngay jaar foofu dem police, dem alerte leen, nga ne leen restaurant bi li muy jaay baaxul. Nit da ngay sécuriser sa biir, ndax lépp lu dugg ci biir suñu ko xottiwul du génn. Jaay jaay lu bon, nit nan nga munee jaay doomu aadama mu génnee xaalisam ci poosam ne la jaay ma, nga jël lu bon, lu saxe, lu medd, wala yàpp muus wala yàpp xaj di ko jox sa mbokku nit wala sa mbokku doomu aadama, nga di ko jox, nga ne ko lekkal. Te yow lekk boobu nga jox nit kooku, doo ko jox sa ndey, doo ko jox sa baay, doo ko jox sa mbokk. Sa mbokk amaana saa su ñëwee ne la jaay ma, danga koy naan jeex na. Mais keneen su ñëwee koo xamante ne ni yow xamoo ko, su ñëwee nga jaay ko, jël xaalis bi nar koo dundalee sa njaboot, nar koo dundalee sa yaay, wala nar koo dundalee sa baay. Nañu xoolaat suñu bopp te nañu am contrôle yàpp yi ñuy jaay, nañu am contrôle te di leen tamponné. Te yàpp de n'importe quelle place lañu ko war a jaayee. Restaurant yi nañ leen contrôler, ñu xool li ñuy jaay, yàpp bi ñuy jaay ak heure bii ñuy jaay ak heure boobu su jeexee yan ñam ñoo fa des ak ñam yi su desee nan la ñu koy def. Nañu jóg ci sunu bopp, jóg ci sunu réew. Lii Sénégal rek la am, lii wallahi Sénégal rek la am. Ndax sénégalais dafa bëgg lekku mbedd. Lekku mbedd baaxul, moytu leen lekku mbedd. Lekku mbedd baaxul, moytu leen ko. Képp kuy lekk ci mbedd na nga xool place bu set, nit ku set koo wóolu koo xam. Soo lekkee dem sa biir métti, nga am foo ko joytu, nga ne ko yow si li ma lekk nii sama biir bi di métti, si yow laa ko jëndee. Léegi dinañu jàll si làmp. Suwaybu Jóob, Suwaybu sunu xarit ba fële waa Solution TV, ah nee na dafa gisaane woon.
Photographe bi naan raay.
Mara.
Waaw kay, Sëñ Assane.
Ñu ngi lay siyaar.
Jërëjëf Mesere.
Tey jii nag Balla Gaye 2 day bëre ak Siteu.
Mu jaaxal Sénégal yëpp, ñëpp sa morom sëriñ sépp di si wax. Léegi ñu bëggoon ñëw nga wax ñu kan mooy daan, di fàttali nit ñi ñoo ngi fii si Touba Sam, si kër Serigne Gana Messere. Yéen a ngi dégg xasida yi noonu tey jii la dimanche. Sooy bu làmb Siteu ak Balla Gaye, kan mooy daan?
Waa, xam nga man li ma Yàlla di wan lu bari rus naa koo génn di ko wax. Combat bi wan nañ ma ni muy demee. Suba la altine, tey jii mi ngi nekk dimanche le 20 juillet, 15 heures.
15 heures 24.
24.
Waaw, 3 heures 24.
Waaw. Ñoo ngi fii ci bisu sëñ Gana Messere bi war a dem ci cérémonie bi.
Yaa ngi dégg xasida yi noonu.
Xasida yi damaa xam ne jot amul, te bu combat bi am day fekk foofu la ñuy fekk.
Waaw.
Siteu dafay daan Balla Gaye. Jël bu amul werante. Man li ma la wax ni dara du ko dindi, su amee lu ko dindi Solution TV.
Ah Diop.
Dootu ngeen ma fa gis ma wax.
Diop, mbër yaa ngay waaj jëm stade ba nga wax kii daan.
Li ma wax nii dama koo gis. Man li ma Yàlla di wan rus naa koo wax sëñ Assane.
Waaw, lii.
Toogee fii di wax góol bi dinañ koy yaale, dinañ génne kii, dinañu ruus kii.
Waaw, loolu de am na moom, loolu de am na.
Loolu Yàlla wanoon wanu la ko woon nga wax.
Ah kay.
Yow li la Yàlla di wan rus nga ko wax.
Yow sax combat da nga ñëw dañuy wax ki daan wala pare nga pour.
Combat bu ngeen bëggee ngeen ñëw ma wax leen kii daan ak ni ñu koy daanee.
Waaw, waaye doo si seet, doo si fayeeku, doo def dara.
Man ma fayeeku kenn.
Li ngay
bëgg mën naa koo jaa, mën naa koo jox seet gi. Seet gu leer naññ la te du la war.
Waaye daal di fàttali ni Siteu mooy daan Balla Gaye.
Dafay daan.
Ban heure jotaat nii?
15h25.
15h25.
Waaw.
Ñoo ngi fii si Touba Sam kër Serigne Gana Messere. Soxna bu Jóob nee na Siteu day daan Balla Gaye. Kon mbokk yi, bu fekkee ne loolu am na, alhamdulilah. Bu loolu amutit, lundi buñ xëysee yéen dinañ ànd ak yéen si commentaire, te lii dinañ ko jël teg ko si télé bi, Sénégal gépp seetaan ko. Jërëjëf soxna bu, jërëjëf. Topp moo ko seede, mi ngi nii toog. Yaa ko seede?
Waaw.
Ban heure jot topp?
15h25.
15h25.
Waaw.
Soxna bu nee na Siteu mooy daan.
Siteu mooy daan, waaw.
Baax na.
Ñu ko xaar.
Ah gars yi, jaaxle naa de. Mais Souhaïbou moom, Souhaïbou moom, Souhaïbou moom, Souhaïbou moom, kon fan la nekkoon taay yëpp? Ah Souhaïbou, tey nga ba ñoo dugal ci ay mbir. Souhaïbou Diop, Souhaïbou Diop, bàyyi ñu ci combat patriote yi. Souhaïbou Diop, bul tax su noonu reeñu. Ah, kenn xamul ilmu de. Kon baax na. Ah, man daal maa ngi toog di xaar loo leen teg nag, man daal dinaa ko seetaan incha Allah. Yal na la Yàlla jàmmal, jàmmal Assane Mesere ak Sanjoogu, ndeysaan ñu baax ngeen. Gars yi, seetaan leen vidéo bi ma leen di waaj a tegal nii. Gars yi, ñun ñoo gisandoo vidéo bi. Ay étranger yu toog ci restaurant, ay nit yoo xamante ne ni amuñu benn yitte lu dul làmb wala di xaar ba làmb jot di agressé nit ñi. Vidéo bi comme ni ngeen ko gisee nii, ay nit toog ci restaurant ñoo xamante ne ay étranger lañu, xamuñu luy làmb, lijjantiwuñu làmb, dañoo ñëw Sénégal toog di consommer seen consommation, nga romb di kof seeni sàkk. Xool leen jëf ju ñaaw ji ak image bu bon bi. Mbaa image bi rafet na ci Sénégal? Image bi ngeen gis nii, ay xale yu ndaw romb di kof saaku nit ñi di leen tiital. Est-ce que ku gis vidéo bi wala ñii nii suñu demee seen dëkk ñu nettali histoire bi nii, dem naa Sénégal, ay xale yu ndaw romb foofu di kof sunu saak, dañoo tiit wala dañoo nangam, est-ce que ñooñu seen xarit yooyu dinañu sawar pour ñëw Sénégal? Ah, lamb amalul ñu njariñ de. Man moom maa ngi koy waxaat di ko waxaat, lamb amalul njariñ Sénégal. Lamb soo si génnee promoteur bi, génnee mbër mi, génnee télévision bi, kenn gañewu si ku dul ñoom. Wax naa ko nag, waxati ko, saa yoo waxee ñu ne la jaaykatu gerte caaf bi def si gañe, jaaykatu gerte caaf bi gañewu si dara. Yéen a gañe mooy ñetti ñii: promoteur bi, mbër mi, télévision bi. Même woykat làmb yi doo si gis kenn ku si tekki. Wax naa ko nag tamit.
Mais ñibbisi naa parce que li gën a am importance indi na ma muy vote. Te maa ngi sensibiliser képp kuy jeune. Ne leen li ngeen doon xeex, li ñu doon xeex, di ko mer, di ko jooy, di ko fighting, le moment est venu pour ñu mën a sanctionner ñii nii. Amadou Ba nee na nañ ko jox nguur gi. At yii yëpp moo nekk premier ministre. Bi ñuy rey booy yi, moom moo nekkoon premier ministre. Bi ñuy toog booy di dee si géej gi, moom moo nekkoon premier ministre. Boo demee hôpital amoo xaalis, duñ la jël, assisté wuñ la, mooy premier ministre.
Man garaawul de, mun nañ ma bañ a jàppale parce que ñoom du dama àndoon ak ñoom pour ñu jàppale ma, mais waa Pastef ay jamono ñëpp dañ leen bàyyi, ma ànd ak ñoom, sama carrière sooxe, sama làmb sooxe, ma dund lu métti bañ ne kii carrière am c'est fini. Lu ñu wax ñii kii bu ñi fi nekk buñ fi toogaatee bu yeboo mu defi leneen, naka te ñi ma àndaloon buñ fi toogee laa war a defi leneen.
Tapha Mbeur dafa génn ne amul ndimbal bi mu waroon a am, ndax ñu bari dañoo gis ne Tapha Mbeur bu mu génnee waru woon wax kaddu yi nga xamante ne ni moom la wax. Te démb Sénégal soxla woon na Tapha Mbeur lool, te Tapha Mbeur dafa taxawoon ci kanamu sénégalais yi, taxaw ci kanamu patriotes yi ne combat bi fu mu munti toll rek man ak yéen la, su yeboo sama carrière lamb na yàqu. Te jamono jooju soxla woon nañu ko ndax communication bi moo taxoon. Mais su demee ba loolu yëpp passé, dañoo war a xalaat ne Sénégal lañu doon xeexal. Ñaareel bi dafa amoon njiit yu fi nekkoon ñoo xamante ne ni yërmande zéro ci Sénégal, ñu war a leen fi jëlee. Te ñu am loo xamante ne ni dañ ko programmé woon, mooy ku dul ñoom ci biir système bi du fi installé wu. Léegi nag Tapha Mbeur génn na wax, sénégalais yi ñu ngi xool di xalaat, man gisee wu ma nañ ko ñëpp gisee. Gis nga ñaari mbër ñu ngi nii, ñu jara jàppale lañu te ñu jara taxaw lañu. Nekkul yëkkati xaalis di leen jox, mais dañ leen war a soutenir, jàppale leen, taxawu leen. Muy guy gi di Tapha Mbeur, ñaari mbër yi dañ leen war a jàppale, taxawu leen, surtout suñu amee ay projet yoo xamante ni dina yóbbu Sénégal ci kanam, ñu yóbbu leen ci kanam. Mais Tapha Mbeur d'accord ñu ci làmb jël xaalis su Sénégal, te blanchiment de l'argent bii nga xamante ne moo ëpp su Sénégal, ñu ngi dégg ne ci làmb lañu ko jaarale. Ñun d'accord ñu xaalisu Sénégal di génn ci poste Sénégal di dem ci làmb. Mun ngeen am seeni projet nag, ñu taxaw leen, jàppale leen ba seen projet sotti, ndax doomu sénégalais yépp la ñu war a defal loolu. Te yéen ay sénégalais ngeen, te ay nit yu diiñ ngeen. Bu réew mi soxla taxaw ngeen, te saa yu réew mi soxla da ngeen di taxaw, mu leen di neex wala mu leen di naqari, ndax fii ngeen am yaay, fii ngeen am baay, fii ngeen am ay mbokk. Sénégal su soxlaa da ngeen di taxaw fal la force. Soo leen taxawul ëllëg lu yàqu ci réew mi rek seen loxo mu ngi ci. Li moo nekkoon sama message, à la prochaine incha allah, peace out.